Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu tombu waxtaan, ñu teg baaraam ci benn mbokk moo xam ni mi dama ko dégg mu wax ni dañu lay tegal mbir nga xam ko A ba Z, ñu laaj la nga ne wax dëgg Yàlla sama yoon nekku ci. Loola nag lam ca jublu mooy wane ak màndu akuk jàmbure. Li ñu jëkk a wax mooy nit mënta xam ci dara A ba Z te fekk yoonam newu ca. Loolu moom xel nanguwu ko. Te li nga xam ni moom danga ci xam lu yées A ba Z, te nga xam ni soo ko noppee mu am lu mu yàq, doone sama yoon nekku ca. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Li rafetal lislaamu nit daal bokk na ci mu bàyyi lu yoonam nekkul. Loolu lañu wax, waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbir boo ko fekkee, gis ko, dégg ko, xam ko, te nga xam ni noppi ga mën naa lor kenn, ñu xañ ko àqam wala wala wala, doo am droit di noppi. Waxal la nga ca xam te ànd ak maandu, boo ca paree nga taxaw. Loolu mooy li ñu war a wax nit ñi. Li sa yoon nekkul nga téye ci sa njàmbur moom, bañ caa xam sax A ba di ca xam Z. Loolu mooy li am. Waaye boo doon dox ci mbedd mi tey jii, fekk ñaar ñuy jote, nga fekke njàlbeenu jote ga, xam kee moo tooñ ka ca des, ka ca des tooñul. Su fekkee ne woo nañ la di la ko seedeloo, wala nga jàpp ne kii dañ ko nar a néewal doole donte dañ koo tooñ, waruloo taxaw di seetaan wala ngay noppi. Loolu na ko ñépp xam, waaye rawatina jullit boo xam ne bii dafa bëgg diineem rafet. Wala yaaba shuhadaa iza ma du'u, loolu la suñu boroom wax. Képp koo xam ne kii dangaa fekke mbir see xam seede ko, buñ la nee kaay seede, bul ne sama yoon nekku ci wala ñoo ma gën a bokke wala wala wala. Leen ni àddina warulaa jaral, buñ la gereek, buñ la xuppeek, boo ragaleek ak lu mën a xew, ragalal Yàlla, bëggal Yàlla, doylool Yàlla, nga wax la nga xam te wax ko waxin wu leer te bul ca jeng. Suñu tomb tey nag mi ngi jëm ci vocal wala vidéo boo xam ne bi dañ ko partagé ak man. Ma gis nag suñu mbokk Mokhtar Sarr wax ci wax ju mel na dafay diingat tafsirul Quran. Mu wax ne Alxuraan joo xam ni yonent bi firiw ko, saxaaba yi firiwuñu ko, ba àgg ci 100 wala ay téeméeri firi yu bokkul, tafsir yu bokkul. Wax jooju mën a jaxase xelum ku toll na manum xel xëy na. Li may tàmbalee ak Maxtaar mooy sooy corriger da ngay corriger koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam, wala nga corriger koo tollool xam-xam, wala nga corriger koo xam ni kii dafa juum donte boroom xam-xam la, waaye ak nite dugg na, wala léeg-léeg mu waxee bakkanam, nga xam ni boo ko corriger su fekkee ne nit la, moom ci boppam mooy dellu si ginnaaw xam ni la nga ko waxoon dëgg la, wala nit ñi dégg nag xam ni ñoom mbir mi kat am na lu ciy ñuul. Ñi nga xam ne ñoom ñoo firi alquran, Maxtaar, nekkuñu woon di kaajey rek di wër di wëndang wëndangi, dox benn bés xëy dal ci alquran ndax amuk jot, dal ne xaaral man tam ma def ci sama wàll. Déedéet, mbir mi demewul noonu. La doon seen yitte mooy leeralal ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo tolloog man niveau, te nga xam ni ñi nga xam ne ñoom dañoo judd ci arab, yaru ci arab, namp ci arab. Am na ci sax ñoo xam ne ay baata ngi ci Alxuraan yoo xam ne xëy na nan ko war a déggee déggewuñu ko. Loolu moo tax mu fassiroona yi jëloon seenu jot def ko ci. Segam nag ñu judd ci arab, yaru ci arab, màgg ci arab, te tolloowuñu ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkewuñu bi Alxuraan di wàcc, ñooñu ala kulli xaalin nu mu mën a demee rek daañu soxlawoo ku.
Leen gën a leeralal. Alquran ci arab la wàcc, wàcc ci jamono yu leer, saxaaba yi biñ fi nekk, yonent bi di fi nekk. Asbaabu nuzul mooy la taxoon alxuraan ji di wàcc, ñoom xamoon nañ ko. Waxatuma laak nag kii nga xam ni moom la doon wàcc ci kawam. Kon ñooñu ñoom soxlaw ñoo firi alxuraan, te xamuñu woon ne àddina mën naa dox xëy na ba doomu aadama di soxlawoo ci yeneeni gox ñu leen di firil alxuraan, ndax ñépp dégguñu arab. Buñ doon jël pourcentage bi xëy na du bari. Alxuraan lu bare ci moom arab la. Kon de boo déggee tuuti ci ay baati arab, mën di firi kemtalaayu fi ko déggug arab tollool. Mooy lan? Masalan nga jël qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu arab la bu leer naññ. Qul ku ne xam ne mooy waxal, huwa moom Yàlla, ahad moom kenn la. Kon kay koo ko wax te mu dégg arab dana xam ne danga wax ne Yàlla kenn la. Kon mufassiruuna yi seen taxawaay moo doon kenn gu Yàlla googu nan la kennee. Ñu am xel yu rafet, am gis-gis yu rafet. Loolu moom moo doon seenub taxawaay, muy kenn gu Yàlla gi nan la kennee. Waaye ku ne xam ne ne boo nee Yàlla kenn la, ci ki bëgg a dégg te muy dégg doy na. Allahu samad mooy ki ñépp soxla te soxlawul kenn. Lam yalit mësta jur kenn, walam yuulat te kenn juru ko. Loolu arab la, soxlawul tafsir yu xóot ak xóot ak xóot ci ki nga xam ni kii moo tolloog man niveau, nga xam ne gindiku rek la ca bëgg. Waaye mufassiroona yi dañuy ñëw di la wax moom Yàlla ñàkk jur gi ak ñàkk jur gi kenn ak ñàkk gi genn jur gu ko ñekk kenn ñàkk jur. Loolu dañ la ci wax wax yoo xam ni boo demoon ci tafsir da nga xam ne ndeke yoo mbir yi gën naa xóot nu wuuteeg man ni ma ko doon dégg ci yaxub alquran. Ñooñu nag bokkuñu ak ñun taxawaay bi ñu amoon ñoom. Du Maxtaar Saar, du Momar Jaañ. Bërki démb rek maa ngi koy dégg muy répété waat fawaakihu daani. Loolu nag boobu niveau mënoo koo am di dem di corriger ñoo xam ne ñii soo jëlewoon ña la jëkk a jàngal, ña ca topp, ña ca toppaat ba agsi ci yow, ñoom ñëpp mën nañ leen a boole ci benn xëy mennum ngontu jàngal leen. Fawaakihu daani ku koy wax moom, ndax fawaaki xam nga ne jamu la faakiha, moo tax dawaani ànd ak moom daani mufrad la ànd ak asamar. Ñaari téere yi ñoo bokk fu ñu leen jële firi leen, waaye wax ji bokkul. Loolu ku koy wax nag boobu niveau waroon ngaa tàyya dem di corriger mu fassiruna yi nga xam ni ñoom seen dund dañ ko jël consacré ko ci loolu. Te yow Maxtaar, léeg-léeg nga firi jël ab aaya ci benn contexte wala bu mu mën a doon, déggees na ko, nga jël aaya alxuraan daal di koy dëppaleeg say wax. Waaw, ban sañ-sañ nga mën a am def ko ba pare mu fassiroona yu ñoom amuñu sañ-sañ bi? Ban sens nga jox kon aaya boobu boo koy firi, ak foo jële prima, ak lu la jox sañ-sañu firee ko noonu? Ñooñu dey luxal arabiya dégg gañ ko dégg sax jaaduwul, dégg xadiis, dégg mantiq ak bayaan, lu bare ci xeeti xam-xam dañ caa géeju ñoom, boole koog nag maandu, ragal Yàlla, am yéene jaam ñi gindeeku, moom mooy seen yitte. Te gis nga tafsir yi wala boog tafasir yi, soo jëloon tafsiru Ibn Kasir teg fii Ibn Abbas, seenug wuute bu fekkoon ne 100 aaya lañu firi, mën ngaa waat ne 90 ya wuutewuñu ca nuñ ko waxee. 90 wuutewuñu ca nuñ ko waxee. Boo jëloon bii téere jël bii tegale leen ñoom ñaar, ba ci Ibn Abbas, ba ci Jalaalayni, ba ci Xurtubi, kenn ku ci ne ci ñoom amuñu wuute ci fondamentaux yi, li ñuy wax les fondamentaux.
Kon nag dem di corriger ñooñu daal mënoon naa ñàkk moom, ak di critiquer tafsir naan am na 100 tafsir, loolu lu mënoon a ñàkk la. Alquran ci baat yu leer la wàcc, te ak tafsir boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu am njëriñ la, te njëriñam bokk na ci njëriñu tafsir fahmu maani al quran. Moo tax ñu ne yusaa'idu ala fahmi maani ayati al quran al karim bi shaklin amaq wa awdah. Nee na dafay dimbali nit ki ci dégg alquran maanaa yi, loolu la tafsir tax a jóg. Bi shaklin amaq, nee na ci façon bu xóot nag, waaye nag bu leer. Boole nag ci tamit ñaareelu tomb bi, istinbaatu ahkaami sharia. Nee na attey sharia yi nga nekk xam yi nekk ci biir alquran moom la lay leeralal ci wax ja mu ne yumkinu min xilaali tafsir istinbaatu al ahkaam alsharciya almutaalliqa bil ibadat wal muamalat. Nee na tafsir daf lay gën a leeralal ahkaam, atte yi nga xam ne atte sharia la, yi nga xam dafa aju ci suñu dund wala ci suñu jëflante. Nee na ba tey tatbiqul quran fil xayaati, maanaam adapté al quran ci suñu dund ñun. Yusaahimu fi fahmi kayfiyati tatbiq mabadi al quran fi l xayaati al yawmiya. Dafay dimbali nit ki ci mu dégg maanaam nan la ñuy méngalee alquran ak jamono. Ba tey am na ci tawdixul umur al taarixiya wal axlaaq wal axlaaqiya, maanaam leeral ay mbir yoo xam ne dafa jëm ci wàllu taarix ak ci wàllu jikkoo. Yuqaddimu tafsiran lil ahdaas altaarixiya alwaarida fi alquran wal axlaaq alxamida allati yad'u ilayha. Al ahdaas altaarixiya alwaarida fi alquran wal axlaaq alxamida allati yad'u ilayha. Loolu ba tey ci njëriñu tafsir la bokk. Kon tafsir daf lay leeralal tamit histoire, taarix ak ay jikko yu rafet yi nga xam ne alquran da koy jàngale. Ma ngay jàngale bu leen njaaloo, bu leen moy, bu leen toroxal seeni wayjur, bu leen te loolu alquran daf la ko tafsir la koy gën di faram-fàcceel, donte alquran wax na ko ci waxiin wu leer, waaye daf koy méngale ak suñu dund ñun. Daf koy méngale ak suñu dund ñun. Tey boo indi woon sàngara di ko, alquran wax na la ne sàngara xaraam na, ñàngam nangam baaxul, waaye daf la koy indil ci suñu dund ñun. Li sàngara di def yépp nit, tafsir da la koy mën a faram-fàcceel. Xeeti tafsir yu bari nag, at tafsir bil maasuur, at tafsir bil raay, at tafsir al mawdu'i, at tafsir al taxlili, at tafsir al ijmali. Yooyu yëpp suñ fi nekkoon sax di ko faram-fàcce xëy na mën na am duñ fi jóge. Li am daal mooy loolu wala fi wax yam ci kudd ñu roof la ci gayet daal moo gën. Mën ngaa jàngale, mën ngaa yeete, mën ngaa wax ci mbiri jamono, waaye nag dikk di bëgg a def table rase ci loo xam ne lii yow mënoo ca lu bari. Nga xam ni ña nga jàng, ña la jàngal ak ña leen jàngal ak ña jàng ñoom ñépp foofa la ñu jaar, kon dangaa waroon a weddiwaale ñooñu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.